Wa barakaatuhu. Noo ngi ziar bokk yi fi teew yëpp, di leen sant te di leen gërëm, di leen mastawu ci coono yi ak xaar bu yàgg bi, waaye nag liggéeyal Yàlla jar na ko. Di am mbégte.
Joare Joare.
Waaw, di am mbégte ci di leen présenté suñu gan yu tedd yi nga xam ne tey jii ñoo ñëw ci tund wi, ñuy gani lislaam, doon gan yoo xam ne képp ku sañoon ñu ñëw ci saw tund. Te Yàlla defal na tawfiix ba ñëw nañ fi ak yéene, waaye ñëw fi ak pas-pas. Defe naa ne yéen waa Njaañ xàmmee ngeen Babacar Diouaré mii ci ànd bu rafet bi mu ànd ak ñoom, waaye taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci ñoom lépp nag mu naan ko def ci ndigalal kilifaam Alioune Guèye mi nga xam ne moom moo ñëw gunge ko, waaye ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo leen dénk liggéey bi. Kon monsieur le directeur, njaboot gi ñu ngi nii ci suba ba léegi ñun ak moom ñoo ànd. Gis nañ ne coono yin jànkontal bari na, waaye moom yëgulu ko yaramam, ndax yëg gim yëg ne Yàlla lay liggéeyal. Moo tax ñun ñu ànd ak moom itam yëguñ ko. Moo tax lu leen ñeewante ñeewante rek, bu ñu xoolaatee suñu bopp rek te xam ne ëpp ñu leen yéene ci li ñuy def, ñu xam ne kon ñu ak yéen ñoo ci bokk yam. Kon nañ xam ne yéene jële ji mu ëmbal askan wi ak jullit ñi, nekk ñëpp ñaanal Yàlla taxawu ko moom équipe am bi ba yéene jooju mu àggale ko. Lii nag ab sëriñ rek la bu mu leen àndaal Yàlla, waaye li ko tax a jóg mooy projet yi nga xam ne moom la doon siq ak moom lëkkaloo teg Jowaare ba doon leen ko wax, te yéenam joo xam ne bëgg a ñëw xoolal ko boppam, ndax bu yebaloon équipe bi rek bu ñëwee mu doy, waaye moom moo waxoon ne liggéey bi li ko ci neex mooy balaa dara xew moom mu ñëw ba wisit tund bi gis mbooloo mi. Loola itam ñu xaar ko ca nam ñu ko waxee woon tey jii mott leen ko noonu. Mënoon na mënut a ñëw fii ak loxo kese, moo tax muy bi ñëw mu indaale lii ngir jàppe ko sëriñ. Nee naa ko nag ñi ngi ko jox nag xam nañ ko, gis nañ ko, soo ñëwoon képp xool leen wallahi ñeen laa xaar, waaye nag ndokk nag yow itam bi la suñu borom mayee la xel mi. Kon noo ñaan lii Yàlla nekk tàmbale boo xam ne bu barkeel la. Xam naa yéen moom bu àggee ci njaboot gi tund wi, ñun ñëpp suñu xol dana sedd. Moo taxoon mu ne suñu ñëwee naa yëkkati sama kàddu wax ak yéen ba ngeen xam ne ba ngeen ñu dégg ba nëgë ni noppalu te li ñu dese moo gën a rëy li ñu romb, waaye nag lépp génnul wut ngërëmal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Waaye nee naa ko ñan jëm ci ñoom it day xam naa leen, boo di mën géey dana la xaar, te noonu la amee. Kon noo ngi ñaan lii mu leen jox Yàlla na barkeel, waaye Yàlla nay aw jiwu ci li mu yéene moom ci barke Alxuraan ba daj askan wi yëpp kapp. Ndax ku gis liggéey bi xam na ne Njaañ moo ko yëkkati, te bu mu xëyee ba léegi mënuñu ak si Njaañ, kon xam ngeen ne yaatal na. Kon loolu moo tax ñu ne ko ma ne leen yaa moom yëf yi ku mu doy dara doo doy. Kon liggéey bi mi ngi nii, sëñ bi egg na ci loxo yi nga xam ne ñoo tax ñu doon ko def. Ñoo ngi ñaan nag ñu tàmbali ko ci bismillahi, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, foofu laay daaneel sama kàddu, bàyyi leen nag ñoom ñu leeral leen li leen tax a jóg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Aliou Guèye di jiital ci nuyoo bi sëñ bi ak monsieur le maire ak ñi ko représenté ñëpp. Di am mbégte lool ci daje ak yéen fii ci barab bi. Di leen jéggulu comme ni ko sëñ bi waxee, ca fajar lañ jóge woon Ndakaaru, boobu ba léegi ñi ngi ci wër ci gox bi, te bu am leneen lu ñu war a dese ba tax na kàddu yi du gudd. Lii ñu indi yóbbante la bu ñu ay way def lu baax yóbbante ne ñu àggaleel leen ñu ko ci jaamu Yàlla yi ko aajowoo, te jàpp nañ ne comme ni ko sëñ bi waxee fii aajowoo nañ ko, moo tax ñu indil leen ko. Fas yéene wuñ yem ci lii, incha Allahu taala bëgg nañ yeneen ak yeneen ak yeneen topp ca. Lii sërice la rek joo xamante ne indaale nañ ko. Ngeen ñaanal Yàlla bu baax a baax bailleur yi nga xamante ne ñoom ñooy financé lu mel nii, te jubluwuñ ci lenn lu dul jëmmi Yàlla ji, ndax du yàgg bañ ñëw fii man jàpp ma ne dinañ dund ba gis ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox. Kon dañ ko joxe ngir Yàlla, ñaan ñaan Yàlla, Yàlla nangul leen ko. Kon 50 colis alimentaires yooyu moom la ñu indaale woon ak 23 Zakat yoo xamante ne enveloppe boo xam ne bu ci nekk 30 000 moo ci war a nekk, incha allahu taala, ñu jox ko waa gox bi pour mën a continuer waat nag ci yeneen liggéey bi nga xam ne moo ñu tax a jóg. Kon ngir bañ a guddal, foofu la ñuy yemale suñ kàddu, di leen sant bu baax, di leen gërëm. ONG bi ICO lañ koy tuddee. Njëkk loolu mi ngi tuddoon Human Apple, ñu bari xam ko ci biir Sénégal. Ma nga basé fële ci Émirats arabes unis, di liggéey ci àdduna bi yëpp. Bokk na ci bureau yi muy liggéey mooy fii ci Sénégal depuis 92, donc kon plus de 30 ans mu ciy liggéey ci lu mel nii rek ci wàllu humanitaire, te amu ci xàjji ak seen. Ñëpp ñoo xam ne aajo woon nañ ko rek, loxoom jote fa rek, fas yéene ko fa àggale. Jërë ngeen jëf, ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ bi ci xër gi mu xër bëgg wépp yiw rek mu indi ko fii ci gox bi. Solal na tànkam, solal na dàllam boppam, ñëw ba sama bureau, boole ci toujours mi ngi jokkoog Babacar Diouaré mi. Lii nii daanaka waaj nañ ko lu ëpp at wala ñaari at ngir ñëw ci barab bi. Moo lay xamal ne moom xaddiwu ci, te itam toqiwu ci. Li mu bëgg rek mooy yiw egsi ci yéen. Bu fekkoonte ni yiwu boppam lay wër, kon bu egsee day ñëw ne man de aajo sàngam ak sàngam la am. Waaye dafa ñëw gaaral ñu aajoy gox bi, nañu léeg-léeg lii soxla naa ko sama gox, te comme yéen a ngi ciy liggéey di ko yóbbu ci yeneeni gox, sama gox itam bëgg naa ñu am ci seenub cër. Ba ñëwee ba léegi gis nga ko, mi ngi jiitu, ñu topp ci ginnaawam. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam bu baax a baax, Yàlla yàggal ko te Yàlla may ko wér, Yàlla gën koo dimbali ba yéene ji mu am ci gox bi yëpp Yàlla mottali ko. Jërë ngeen jëf.
Kon mën nañu seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ndokkeel Serigne Mor, di ko ziare bu baax a baax, di ko ñaanal, di dalal gan yi nga xam si maanaam ñoom la fi indi tey, di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bikum. Ñëw ngeen ci dëkku Maam Ndiaga Fatim Diagne, di Njaañ. Man mi wax ak yéen nag maa ngi tudd Amdi Sey, nekk deuxième adjoint maire, ànd ak sama naatango Papa Diop mu nekk chef de cabinet du maire. Ñu ñëwoon fi nag ci turu monsieur le maire, di leen di feeñal sunu mbégte ci li nga xam ne si maanaam moom la ONG bi def. Ñu am ci mbégte lool, vraiment kontaan ci, ndax mën naa ne lii ñu ngi doog wax gule ci Njaañ, te grâce à sëñ Mor Diagne la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, di ñaanal njaboot gi, di leen xamal ne itam andi ngeen ko ci ñu ko soxla, ndimbal loo xam ne si maanaam ñëpp soxla nañ ko, ndax mën naa la suñu dëkk bi at mii nga xam si dañ koo génn sax mooy nawetu daaw bi, daanaka nawet bi demeewul noonu. Kon nag ren bu Yàlla dogalee lu mel ni am fi, dañ ci am mbégte lool, am ci contentement. Di leen ñaax yéen ñi nga xam si daal yéen ko fi indi, Sëriñ Aliou Guèye, lu ngeen mën a waxtaan ak waa ONG bi ñu gën ñoo jàppale, ndax population bu ko soxla daal ñu ngi nii. Te andi bi ko fi sëñ Mor andi itam wax dëgg Yàlla sedd na suñu xol, am nañ ci mbégte lool vraiment. Kon nag ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala yokku leen ba ngeen yëg ko. Di leen ñaanal bu baax, di leen xamal daal suñu xol fees na, suñu xol sedd na, ba li ñu bëggoon wax lépp mënuñu ko wax. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Amar, Amar.
Yàlla amut.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare ñëpp tey balax ñëpp, siyaare suñu kilifa yu baax yi bàyyi ko ba Dakar, ñëw ànd ak Serigne Mor Diagne Xaadimu Asan Xadim, ba ànd ak mbokki jullit yëpp ngir jàppale leen ci taxawaay bi nga xam ci ñu ngi koy taxaw ci Njaañ ak tund yi di ko wër lépp. Tey ñu ñëwoon doon joxe ay ndimbal boole ko yeneen taxawaay yoo xam si waa ECHO ñu ngi koy def, ànd ko directeur bi nga xam si moo bàyyi ko Dakar ak ñoom Jaawara, ñoom ñëpp ñëw fii tey ngir bëgg a jàppale askan wi. Kon mbokki tund yi, mbokki Njaañ, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen wax ni nag lii dara gën koo màgg. Te it sëñ Mor bi mu jógee dafa woo waa tund bi yëpp, mu woo njàmbur yëpp, ñoo leen ànd ñu liggéey Serigne Touba, ñu jaam Yàlla ci biir jaam Yàlla yi. Ndax ku gis li tey taxawaay bii nga xam sëñ bi def na ko ngir jàppale ñi, kenn ku ci nekk Ñi nga xam si xaw na néew gi doole tuuti, ñu ñëw jàppale leen ci alal yi nga xam si moom lañ taxawee ak yeneen yeneen yoo xam ñu ngi koy taxaw ci daara yi, di ko taxaw ci école ak yu mel noonu ngir jàppale askan wi. Kon ñu ngi leen xamal ni leen sëñ Mor dafa jóg dem bàyyi kenn, dafa jóg ngir ànd ak jullit ñi, ngir jàppale leen ci mbokki jullit yi, ndax wóor na ma lépp luñ ko jox da koy delluwaat si askan wi. Kon moom day séddale ba fàtte boppam, ñun ñoo ko si mujj sax di ko si poussé ni ko sëñ bi jëlal lii, jëlal lii. Kon kooku mel noonu ku ko am ci tund wi war nga ko jàpp si fukki loxo ak juróom. Kon mboolem mi nga xam ne ñoo ànd ak moom nag, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen waxan taxawaay baa ngi nii. Kenn ku ci nekk boo jàppoon na nga ko yokk, boo taxawoon benn na nga ko dolli bu baax a baax, te xam ni lii jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag du ay fo. Waaw, suñu borom dafa bëgg ñu koy jaamu, di ko liggéeyal si jaamam yii, ndax am na ñoo xam si mun ñoo dem, buñ gisee kuy dem dañuy ñëw laxasu ak moom. Kon sëñ Mor tund yi ñëpp dañoo jóg ànd moom ngir laxasu si ginnaaw, lu ñëw njariñ lu ñëw ñii la koy def. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan Yàlla gën a barkeel seen liggéey bi, ñaan ànd bi Yàlla na yàgg lool. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi kon dañuy def remise symbolique.
Mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal ak di baalu ñëpp ak di am mbégte ak contentement ci li fi sëñ Mor Diagne indi. Kon sëñ Mor, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Te du tey rek nga mës a def lii. Kon boo ñëwee defaat lii, dañ la ciy sant, ñoo ngi la ciy gërëm. Vraiment ñun waa kër gi amuñu sa pay. Gis nañ ñi nga jàppe dëkk bi, waaye it gis nañ ñi la dëkk bi jàppe. Kon sëñ Mor, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Lii nag wax dëgg Yàlla moom, comme man maa jiite poste bi, lii dama ci am mbégte. Te xëy na it am na xëy na leneen loo xam ne lii it bokk na ci liñ gën a bëgg. Li nga xam ne moo ñu tee nelaw, ambulance ci la bokk. Parce que amoon nañ ko 2010, moo mujjoon na dafa paan ba nga xam ne kenn waxatu ko léegi. Ambulance daal, yitte yi ñu gën a soxla moom, sëñ Mor, ñoo ngi la koy jooy ak say gaay. Ndax lii kat vraiment nekkul loo xam ne lu tuuti la. Lii ñun rafetlu nañ ko waa kër gi, képp kuy doomu kër gi ak doomu Njaañ rafetlu ko. Ndax hôpital bi kat dañ na kër gi la nekk, waaye Njaañ kenn ëppalewu leen ci. Ablaye de bu fi nekkoon dana la ci wax loo xam ne lii maaretel, da nga yaakaar ne kon hôpital bi waa Njaañ ko moom. Parce que boo xoolee penku Njaañ ñu cëpp fii la ñuy faju see. Ndax compétence Ablaye li man, te Ablaye dafa laabir, jàmbaar la, bëgg na waaw góor. Te mu ngi góorgóorlu tout le temps. Te ñun it nun lay jàppale comme nun noo ko moom, noo poste bi ci ñun la bokk. Kon bu ñëwee jiite ko di fi liggéey liggéey bu rëy, Ablaye, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sëñ Mor nag moom yow amuñu sa pay, amuñu sa pay, ndax am na boo ñu fi indiloon, fàtte wuñ ko. Tey ni kon nag boo demee ba indi ñu lal yi, dañ koy rafetlu rek. Noo ngi sant waa kër gi yëpp, di nuyu sama mbokki diaspora yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ak ñi nekk ci Afrique ñëpp, ñu xool li nga xam ne sëñ Mor defal nañu ko. Ndax ñoom kat ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañu, jàpp nañ ci poste bi liñ mën. Kon nag ñoo ngi leen di gën a soññi. Ki nga xam ne daa jóge ci àll ba indi la lii, yow mi góor nga xam ne yooyu doomu dëkk bi, war ngaa mën a góorgóorlu ba gën cee mën a jàpp. Sëñ Mor Diagne, Yàlla na nga fi yàgg te wér, te loo mën ren Yàlla na nga mën téeméeram déwén. Kon wax ji mën naa gën a bañ a bari. Noo ngi sant ñëpp di gërëm nag sëñ Abdoulaye bi nga xam ne ak Fatou, Ndeye Fatou Ngiraan mi nga xam ne mooy mat moom, moo Fat Sey Jaw mii nga xam ne moom it daanaka moom ku xam kër gi xam Fat Sey, ndax 1993 ba léegi mu ngi ciy liggéey. 93 ba léegi du ay fan, ay at la. Kon Fat Sey, kenn amut sa fay, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Te amul benn salaire boo xam ne bii nag warloo nañ ko moom, volontairement la koy def. Amul benn salaire boo xam ne bii bu weer dee ñu ne Fat Sey jàppal ci lii. Moom Baye Diallo ko formé woon, te ku xam-xam Baye Diallo xam kër gi. Baye Diallo ko formé woon, mu nekk ci liggéey, amul benn salaire boo xam ne bii maanaam warloo nañ ko moom. Nun nooy def rek bu weer dee ñu am luñ def rek ne ko Fat Sey defal sangoo jàppal ci lii, waaye amul benn salaire boo xam ne teg nañu ko. Kon nag Ablaye, Fat Sey, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sëñ Mor jërëjëf, sëñ Mor jërëjëf, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm.
Kon xam naa man li ma ci wax du bari.
Waaw.
Fi nga wàcc fi lay tàmbalee mooy sant rek. Ndax jërëjëf gàtt na, waaye ku jëful du ko dégg. Di seede ne cant yooyu ngeen wax yëpp nag maa ngi koy rafetlu. Waaye maa ngi koy delloowaat nag ONG bi di ECHO. Te tey ñu ànd ak kilifa gu mag mu nekk nii, defe naa jiwaar moom moo ko présenté kan. Loo wax ne indi naa ko fi rek, ñoom la jaar seen loxo ñëw ci man. Cantine yooyu ngi fi indi ak yeneen.
Waaw.
Kon am naa yaakaar ci ne tey su waaxoolee boppam ba ñëw fii gis fii, kon mën naa am yeneen ak yeneen dana ko toppal. Su ngeen ma santee benn, may sant naa leen fukk. Bi may ñëw laa koy wax jiwaar nag fii de tey man maa ngi fi doog a dugg, te bis bu ne mu yónnee fi malade. Waaw, kon li nga wax ne ndax fii sama daara ji fii moo ko gën a jege, te Ablaye itam Njaañ la dëkk, xam nañ compétence am, yàgg na ak ñun ak labiram. Su ko defee te comme Njaañ poste de santé bi attanu ko, ndax ñi gën a jege jot ñëpp fi la ñuy ñëw. Kon day mel ne sama kër laa toog. Moo tax bu doon loolu sax du ma jël kàddu, waaye comme kilifa yi dafay ñëw, naa ko xamal ne loo dégg ma xam ne andi naa ko fi rek, xamal ne ci loxo jiwaar nga ko teg mu andi ko fii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jërëjëf. Ablaye nag moom amoon na yéene yi ma woote téléphone ndax dafa miin ma wax, waaye naa ko jëlal ko, ndax am na loo xam ne wax mënu koo mottali ci ñun ñëpp xam nañ. Kon foofu laa wàcc sama kàddu di bàyyi directeur comme waxtu wi daa xat.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa ne duñ guddal ndax li ñu desee daa bari, waaye li mu bëggoon mooy ñu xool si poste de santé bi, déglu leen ngeen wax ñu aajo yi ngeen am, ba ñu jàpp ko, noté ko, incha allahu taala lépp luñ man ci jàppale leen, ñu continuer di leen ci jàppale.
Milieu bi.
Kon jàppale na lal yi sëriñ rek suñ indaale. Dégg nañ bu baax a baax li ngeen wax, incha allahu taala luñ ci man rek duñ ci gàttal bi bismillahi taala. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla yombal. Jërë ngeen jëf. Aywa, baax na, incha allah jàkk ji moom incha allah dinañ taxaw nu mu gën a gaaw incha allah.
Kii mooy chef de village.
Chef de village, waaw.
Mooy borom dëkk bi, waaw, Mansour Sow.
Moom sama rakk la.
Jox nga sa tur kii
Waaw.
Moom sama rakk la.
ba dugal ci biir ñu Ah waaw,
Moom sama rakk la.
Moo ma jàngal alxuraan,
Jaay jaay jaay
Maa ko jàngal moom.
waaw, moo ma jàngal alxuraan daara
jaay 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 jaay
Yor na ko
ja.
alhamdulilah, waaw,
moom jëkk Njaañ daara, waaye dafa yokkalaat indi ko
Sa numéro téléphone. Macha allah.
jàmbaar ji alxuraan ji lool.
77.
Tubarkalla, ma jiit naa ko foofu ci jumaa ji.
Ah, macha allah.
Ñu leen di sant.
Allah, waaw, mais xale yi moom ba léegi ci nii la ñuy
Maa ngi koy wax.
Waaw, lii daal lañ amagul moom, ay néeg daal yuñ dëkk yuñ fanaan lañ amagul ak mbaar.
jànge ak mbaar.
Waaw, jàngukaay, waaw.
Jàngukaay, waaw.
Classe, waaw, classe kon classe.
Classe, waaw, incha allah.
Classe kon aywa.
Ma jàng.
Ay usul kon.
Salaamaaleykum, na nga def?
Moom Sekk la sant moom.
Kumba la.
Waaye jàng na si alxuraan moom bu sante Sekk
Ah, yow wàññiwul dara.
kenn mënu ko, kenn du ko wax dara.
Waaw, kon baax na. Kon alhamdulilah, alhamdulilah, waaw.
Kon nag moom salle de classe bu baax daal.
Waaw, dëkk waaye xale yi, waaw, baax na,
Ak dëkkuwaay. Waaw.
Toilette, waaw.
incha allah na ko Yàlla yomb. Salaamaaleykum, na ngeen def?
Waaw de.
Waa leen góor, waa leen kumba. Ah,
Ay waay ji sonn nga de sëñ bi, sonn nga de sëñ bi, ay waay ji.
dafa xeer ci lu baax.
Yàlla fay lii kii kay sëñ moom sëñ
Waaye yaatu na, même garab yi sax dugg na ci fi mu toll nii. Ñu ngi koy dindi. Moom
Moom ku gis terrain bi.
Jiwaare kon nag Baye Ousmane, sa gan ñaa ngi nii.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Waaw.
Allo. Eyi, monsieur, waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
Waaw, kon nag tey moom xam naa soxal dana sedd.
Alhamdulilah, waaw, mel na ne di mu ngi tane.
Mi ngi tane.
Seddagut.
Ak ndeysaan. Barab baa ngi ñoom fi ñu njëkk a dugal seen demande yi fa bokk.
Waaw, baax na incha allah.
Am ci yaakaar lool nag tey nag moom ndaw lii lañ daan gis. Tey nag kii la ñëwal ndaw li moo ñëwal boppam. Waaw, loolu kon moo gën a leer.
Waaw, loolu de moo gën.
Nga ne quartier bi moo tudd nan?
Maanaam càbbu gel. Xam nga càbbu gel li ko waral?
Càbbu Gel. Waaw.
Daaru Rahman lañ tudd fii ci administration mairie.
Maanaam waaw, waaye xam nga càbbu gel daa
Ah, ci administration bi Daaru Rahman.
Waaw, ci
jiitu.
Waaw.
administration Daaru Rahman lañ ko def.
Yow càbbu gel ab dëkk loolu mu nekk fële ci kaw.
Ah waaw.
Ñoom nag bi ñu àndandoo tuxu si
Dañ tox ñëw indaale seen Ñu ñëw, waaw.
Waaw.
di mbooloo seen tur dëkk bi bàyyi ko muy loolu mooy tur càbbu gel bi.
Waaw. Ah, d'accord. Waaw, d'accord. Mais côté administration Daaru Rahman la leen d'accord.
Daaru Rahmaan la tudd, waaw.
Léegi fii yéen a ngi fi julli àjjuma wala julli wu leen fi àjjuma?
Àjjuma moom jumaa ji la ñuy jullee, waaye fii ko moom fii daal fii la ñuy jullee moom.
Àjjuma jumaa ji ngeen julli, ngeen di julli juróom. Waaw, baax na, baax na. Neen ko nga ubbi mu xool ci jumaa ji.
Boobu quartier bi
Waaw, mais léegi lépp da ko wër.
Waaye léegi nag dafa waaw.
ba nga xam ne
Waaw.
Daal dañoo bëggoon mu tolloog jamono.
Waaw.
Ndax jàkk yi xew léegi amuñu ko.
Waaw.
Loolu la ñu bëggoon.
Waaw, baax na. Incha allah yooyu ngeen di am bi
Waaw, loolu daal waaw.
incha allahu taala.
fekk toilette daal xam na.
Waaw kay, xam naa alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw. Waaw.
Bëggoon nan daal ñu def ko daal ba nga xam ne daal.
Waaw, day nuroog jàkka yi xew léegi.
Waaw, day niroog jamono ji. Waaw, jamono ji daal maanaam jàkk yi ñu ci léegi rek.
Incha allah. Incha allahu taala.
Barika alhamdulilah.
Noonu lañ koy defee incha allah. Baax na, gis nañ ko te dinañ ci taxaw incha allah. Ñoom déposé woon nañ seen demande bu yàgg.
Waaw,
Waaw, baax na, waaw, incha allah.
tur bi Ousmane Ba.
Ousmane Ba yow nag sama soxna moo tax
Téléphone ah.
maanaam
Ousmane Ba Sow wala Ousmane Ba rek? Sant bi bala kon.
soxna sant bi soxna waaye bari man moo tax man bari laa koy sant.
77 201 91 03
Loolu de yomb na rek lijjanti ngeen ko.
Ousmane Ba la ñuy wax.
91 03.
Ah, da ngeen ci julli àjjuma.
Góor
Waaw, dañ ci julli àjjuma incha allah rabbi.
Waaw, baax na, baax na, baax na incha allah.
Jumaa ju mag daal lañ bëggoon, ndax penc bi moom espace bi moom am nañ ko, gis nga fii daal moom macha allah.
Waaw, moom ngeen fi bëgg. Waaw, mais bi doy na ko.
Te jumaa ji nag moom da jàkk ji fi ne dafa ñor xomm fi mu ne daanaka bu may jiite sax damay ragal mu daanu sama kaw.
Baax na. Waaw, moom gis nga ko.
Dañ ko peinture sax
Waaw, moom kay xool boo xoolee ci suuf ba ci kaw ni mu fett.
Waaw, gis nga dafa tojo tojo toj.
Waaw, waaw, baax na incha allah.
Wallaay wallaay, moom daal moom waaw.
Moom daal jumaa ju mag ngeen fi soxla incha allahu taala.
Waaw, jumaa daal lañ bëggoon incha allah.
Jël nañ ci note incha allahu taala.
Incha allah, incha allah.
Yàlla ko Yàlla yombal. Te bi itam defoon nañ.
Waaw, moom defoon nañ ko. Ñu nag mooy kilifa liggéey bi. Ndaw li la daan yebal ma sëkk rek. Tey nag comme projet bi dafa ñor, daa xam tey mooy ñëwal boppam. Parce que bu ñu agsee dinañ leen ko leeral ba ngeen xam ne rek xëy na li mu daan defal naka jekk daana ko def, waaye tey moom bu doon ëpp moo ëpp. Wóor nañu ne ba yóbbu leen nii bu ñëwee fi mu daan jaar lay jaar. Kon ngeen xam ne li muy dox ñun ñoo ko moom, waaye gënu ni mu ko ñore mën naa wax ma raw sax ñun ñu ñore ñu. Kon nañ ko ñaanal ñëpp Yàlla eggale ci yéene.
Jëlal. Day ñëw ànd ak dimension ak plan ak yëpp noonu.
Waaw.
Léegi buñ ñu waxee fii jàkka ju mag lañ bëgg wala jumaa ju mag, buñ amee ju noonu jenn joo xamante ne xaw naa jege lool, danañ woote ne am nañ fi jumaa ju toll nangam de.
Ah waaw, damaa nekk ci ab business rek. Waaw, maa ngi lay woo ci kanam.
Bu ngeen ne boobu baax na ak ñun, ñu def ko. Bu ngeen ne man dañoo bëgg a xaaraat ba gis lu ko ëpp, boobaa itam ñu xaar. Noonu lay demee, ndax maanaam ajuwut ci ñun. Noonu lay ñëwee. Ñoom dañu valider plan yeeg dimension yeeg yëpp ba nga xam ne ñun dañ naan ñu rek exécuter leen ñu mosquée bu toll nangam. Bu ko defee ñu xool ci demande yi ak par rapport ak li ñu gisal suñ bopp. Par exemple boo demoon ci village bu ndaw, ñu ne la jàkk jumaa ju mag lañ bëgg, boobaa ñoom naa duñ ko nangu, dañ naan la jumaa ju mag ji yóbbu ko foo xamante ne population ba toll na noonu.
Mbooloo ma.
Waaw, boobaa noonu lañ koy doxalee incha allah. Yal na Yàlla yombal incha allah.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
يا من له التقديم كالتمليك، عصمتني من درر الملوك. يا من له الخلق كما له الأمور، كفيتني فضلا أذى كل أمير. يا نافعا بي كل من يزور، حميتني ما درتي وزير. يا من له كن فيكون يا مليك، حميت كل هم مشقات السلوك. علمت الأعداء أني عندك، لا عندهم بشارة لجندك. سبرتني عن الحرام قبل، وفتنة الناس محت والكبل. سبرتني عن كل مكروه لدى كوني غريبا وأطبت الخلدا. سبرتني عن كل ما لا ينفع من المباحات وكنت أدفع. سبرتني على امتثال أمرك، سقت لغيري العدا بقهرك. قهرت لي نفسي قهرت لي هواي، والسوء والإدلال سقت لسواي. منك تزودي إلى الجنات بما لي اخترت من المنات. زهدت في الحرام والمكروه بعصمة منك مع التكريه.
سقت لغيري كل ما لا فائدة فيه وللخير حياتي قائدة. وصلت لي مسرة الأبرار وقيتني مدرة الفجار. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بسميع وعليم سميا. سل صلاة تذهب الأمراض لغيرنا وتصلح الأغراض. مع سلام يصلح القلوب ويجلب الرائب والحليب. على الذي به تويت غني مسافة السلوك يا ذا المن. على الذي به تويت عني مسافة السلوك يا ذا المن. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. واشهد بشكري لك يوم التروية يا من سخاني من فيوض مروية. وقبله وبعده واشهد لي بخير خير ورداك قد لي. وارفع حروفي بالشكور يا شكور يا خير من ناجاه عبد بشكور. ليس ثناءك سواك يحصي يا باقيا أبقيتني يا محصي. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بعزيز حافظ قد سميا. سل صلاة قد سفت من الكدر يا خالقا بإذنه يجري القدر. مع سلام من سواك لا يكون تهب لي بيمني كن فيكون. على مزحزح ذوي الإتعاب لغير نحوي أبدا كالعاب. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال.
Kii bi poste mooy waaw
Waaw, poste santé. Waaw, mooy huit
لغيري ولتكن لي بكن
Léegi am nañ ci stade ba tollu
ست يا حفيظ يا من له المعنى والنفيذ.
Ah, d'accord.
au moins ci 40 40.
واحفظ بسبيل علوما نافعا واجعل حياتي للنبي نافعا.
Kon man damaa wàññi.
صلى عليه أبدا مع سلام عليه يا من به
Waaw, waaw, waaw.
صلى عليه أبدا وسلما عليه من به فؤادي علما.
Nakay tey? Waaw,
وهب لي الحب بلا نسيان واعصم به عمري من العصيان.
barikalla, alhamdulilah,
يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بقبي وببغض
alhamdulilah. Kon fii moom ngeen ne woon besoin bi daal mooy
Yàlla xam naa bu am beneen kii logement sage-femme daal ci maternité bi,
سميا. سل صلاة
maternité.
waaw, parce que
Waaw,
وعن سوى
maternité bi fa ne nag xam nga dafa xaw a kii, dafa kii quoi, exposé quoi.
dafa ah, d'accord.
Waaw, xaw a nekk côté bi kii.
Ah, mu génn moom mooy gën.
Moo génn, waaw.
Ok.
Moo génn moom.
على الذي كفيتني ما ساء
Yoo xam ne bu génnoon ni am na logement sage-femme nga xam ne dañuy isolé léegi
Waaw,
وكل من أساء.
bu dina yaatu nangam nangam.
D'accord, d'accord.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال.
Comme nekk à part nag dina mën a yomb.
Baax na.
ولي تعظيم
Waaw, fii ci njëkk la bokk.
Waaw, njëkk la bokk.
Njëkk la.
Quartier bi njëkk la woon.
Fi programme bi fi
ICP 77.
Njëkk dafa gaara trop, dafa gaara trop.
laajal lu nekk programme bi fi.
Ah non non non, ICP ba 137.
Wolof la dégg, wolof waaw. Dafa gaara trop, maanaam changé wuñ ko. 2 500 000 chaque 6 mois da nga ko fay. Mënatu la tey ndax pratiquement mi ngi ci 40 ans.
Ah, d'accord. Ah, kii bi
Beneen bi capacité bi dafa tuuti, 200 mètres cubes la pour une ville de 16 000 habitants, 12, plus de 12 000 habitants. Mënatu ko, capacité bi war na yokk.
40 ans, 40 ans yu manqué benn.
200 mètres cubes moo fi nekk, su ma nee ak 300 jëm 400. Hauteur bi aussi mu gën a élevé ndax mu gën a lancé fu sori. Beneen bi tam suñ ko mënoon a solariser, def ci énergie solaire, dina dimbale aussi population bi, ndax ba léegi ndox mi cher na, ndax courant moo cher.
def ci énergie solaire, waaw.
Aussi dëkk bi da war nañu densifier réseau de distribution bi. Gis nañ ne ba léegi am na quartier yoo xam ne distribution bi des na kii wu fa noonu.
Distribution yi mbiru état la.
D'accord, ok, kon waaw.
ONG àggaguñ foofu.
Kon daal loolu la ñun château d'eau bi,
Waaw.
énergie solaire ak doon nañu wax ne dañu amoon fii machine buy segg ndox mi ci xorom, dañ ko doon dugal ci réseau bi, finalement mënul jote ci nit ñi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu amoon benn mini château d'eau fii, di ko ci dëkkali ko, di ko distribuer à partir de mini château d'eau boobu.
Waaw. D'accord.
Loolu tam suñu besoin la.
Maanaam daal réfection château d'eau bi yokk kii bi capacité bi, defar ko beneen à part.
Château d'eau bi moom kay bu ñu amoon beneen sax bu en béton bu gën a gudd, bu gën a capacité, gën a yomb entretenir.
Waaw, d'accord. D'accord.
Bii moom mënatul a tenir, mënatul a tenir.
Nga bàyyi ko noonu. D'accord, c'est bon. Ak
Osmose énergie solaire, waaw, loolu tam soxla nañu Mini château Pour ndox mi daal
énergie solaire. Mini Mini château.
Pour machine bi di filtrer ndox bu neex bi.
muy jaay à part ndox mi. Waaw, machine bi bu bëggee xool mu xool machine bi ko
Nañ ñëw xool ko, machine bi filtrer ndox bu neex bi.
Waaw, léegi mu jël sa numéro.
77 524. Amar, man ku ne moon nañ jox ma heure bi du ma ko gëm, ah, honnêtement. Dama préparé.
Macha Allah. Machine bi
Depuis 2013 ans.
Ah, 2013 léegi, waa léegi mu nekk fan de.
Waaw, mooy filtrer ndox mu neex bi.
Aywa, kon fii ndox mi dafa
Dafa xorom, dafa sale.
D'accord.
On est obligé, waa dëkk bi day jënd ay bidon ak di def pexe bu ne daal pour am ndox, ku nekk sa pexe.
Mais filtre bi mi ngi dox?
Filtre mi ngi dox, lépp a ngi dox.
Bu amoon mini château d'eau.
Waaw, nag il faut ñu entretenir ko mu pour mu dox, il faut ndax mi ngi doon, bi ñu koy arrêté mi ngi doon dox.
Ah, d'accord.
Waaw,
Waaw, luñ bëgg ay aj ñooñu aj ko ci kaw.
soo defee nii def dortoir. Waaw,
Baax na, incha Allah.
nekk suñu kër salle de classe rek.
Ñun nag la plupart dañuy def mbaar sax, léeg-léeg nag mën nañu am ñu am ko, mais ay salle de classe peut-être bu boobaa mën nga koo.
Ablaye Ablaye Niang. Déedéet, dégg nga,
Nee na sa daara.
man nga daal yëpp sama daal.
Man ana jëwrin yi ci daara ji bari ay salle de classe moom nekk incha Allah. Bu leneen jàppande ci noonu nga ko waxee itam dana salle de classe nag lu ñuy kule la, nga xam ne après boo bëggee aj ci kaw après da nga mën a aj ci kaw.
Boo gisee nag nga xam ndox. Waaw, toilette.
Waaw, day am
Waaye du ànd ak dortoir.
Ah, léeg-léeg mu ànd ak dortoir, mais lu raar la.
Salle de classe mu ànd ak dortoir. Loolu la waaw. Waaw, salle de classe toilette.
Ak dortoir daal ak i toilette moom nga soxla, te lépp mu nekk lu ñuy kule nga xam ne.
Ñaata la ko sa daayira?
Waaw.
Lu toll 206 élèves ñu ngi fi.
Aywa, 206 élèves.
Waaw.
Ci ñaata classe fi ne ngeen am?
Classe yi.
Li ngeen am ci salle
Non, pour li fi nekk wala
Ñaari classe.
Salle de classe.
Ah, yi fi nekk.
Cinq la.
Sept la, sept.
Six moo fi nekk.
Waaw.
Waaw, dafa ko tam dañ ko boole.
Ah, d'accord.
Dañuy boole saal yi.
Waaw.
Léegi ñaata salle de classe ngeen soxla?
Ñun bu amoon ñeent.
Ah,
Ñeent salle de classe mën ko mën.
Ak i logement ci daarakat yi.
logement nag moom boo pour bañ laa yaakaarloo te kii maanaam bokk ci yi yomba am.
Ak toilette ak bi ay toilette daal.
Kon ay toilette ay toilette.
Toilette daal, toilette moom waaw.
Waaw, ay toilette daal ak salle de classe.
Ñoom bu ñu mënoon benn toilette góor ñi ak yu jigéen ñi.
Waaw.
Jàkka ji ci bitti nag.
Am na borom àll bale
Moo ko def ay classe, ko modifié def ay classe.
Ah,
Donc ñoo ko daal
ñu ko daal sax pour mën.
liggéey ko ñaari classe.
kon bu ngeen fi amoon jàkka itam baax na.
Mais jàkka am na.
Am na jàkk
Ah, d'accord, c'est bon.
Jàkka jaa ngi ci biti, dañ ko mais pareegul de. Jàkka ji dañoo bëgg ñu defar ko.
Waaw, baax na, tàmbali nañ ko rek. Baax na, waaw.